أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين الذي لم يخلق مثله بك لم يبدو مثل المستوى. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci màggal gi nga xam ne teew nañu fi ci ñi nga xam ne noonu lañ leen ko digee woon. Mu nekk fii nag ci kër Serigne Moustapha Mbacke, ñoo gën ko xam ci Serigne Moustapha Xasida, bokk ci njabootu Serigne Abdoulaye Mbacke, di kenn itam ci ñi nga xam ne dañuy saytu ci wàllu diine bu baax a baax, di ci leeral. Ñu teew fi nag am ay kàddu yu nga xam ne dañu bëggoon rek àndandoog Oustaz Mor Thiam, bu ko defee question yi nga xam ne bëgg nañ ko ko laaj ci wàllu xasida ak ci wàllu ndaw yi nga xam ne dañu riir wut si Serigne Touba ci jamono yii, nga xam ne kenn ku ci ne war ngaa indaale booy ñëw loo xam ne moom ngay taataane. Loolu nag incha allahu taala ak yu mel noonu ci la ñuy jox Mor rek mu nuyoo, ñu daal di dugg ak sëriñ bi ci kàddu yi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaane.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi al awwalina wal axirin, sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah. Mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di ko teg ci nuyoo bi mu nuyu, di leen ziyaara, di ko teg ci ziyaaram. Waaye ci dëkk bu tedd bi nu toog, ñu beral nuyoo ak ziyaara ak ñaan boroom dëkk bi nga xamante ni bi moo fi toogal boroom dëkk bi, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te mooy Cheikh Mouhamad Lamine Baara. Yal na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, te may bépp sët boo xamante ni bi am nga xalaat mbaa yéene pour yoon wi yegg fa mu jëm. Yal na la Yàlla defal tawfiq ci biir, defal la tawfiq ci biti. Tabaarakallahu, màggal gi képp koo xam ne Yàlla dogal na nga dikk fi, yal na la Yàlla sàmm ci dikk, sàmm la ci dellu, ba nga xam ne li nga doon dabu si fii ci ay xéewal ak i teraanga ak barke, yal na la ko Yàlla defal loo xam ne dina ëpp sa njort ci barke ki nga xam ne moo woote bis bi ak barke mbooleem borom pas-pas bu fi teew. Tabaarakallah, comme ni ko Xaaj Njaga waxee, ñu ngi toog ak sunu sëriñ, sunu wëllëre, sunu soppe, ndax bañ a loru, ndax bu ñu jëfandikoo baatu sëriñ bi ak diggante taalibe bi, day am leneen loo xam ne daf nuy war suñu digganteeg moom, ndax dootuñu sañ a yëkkati kàddu, waaye ñu doxal soppe gi, mu mën a doxal laaj ak tontu, ndax boo soppee doo gaañu. Su ko defee muy sëñ Moustapha Xasaayit, moom la ñu toogal tabaarkalla. Su ko defee ñu bëgg waxtaan ak moom lu aju ci mbiru xasida yi ak mbindu sëñ bi ak jaar-jaar yennati jaar-jaar yi ak yennati jumtukaay yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo ci xasida yi, lan lañ ci mën a leeral, ndax bés yu mel nii dafa am lu muy laaj. Dafay laaj jàng alxuraan, dafay laaj sikkar, dafay laaj julli ci yonent bi, dafay alayhi salaatu wasalaam, dafay laaj jàng xasida. Kon nag xam lan mooy xasida, xamit lan la ci boroom jublu woon, yooyu yëpp dana bokk ci li ñu bëgg a waxtaane ak moom, mu nekk njariñ ci bépp taalibe boo xamante ne bi yaa ngi koy dégg. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom nii mu war a siqal waxtaan woowu, Yàlla tekkil ko làmmiñam, ubbil ko, leeralal ko dënnam, ba nga xam ne lu mu bëgg a leeral danañ ko leeral. Ku ci dégg benn araf, Yàlla na ko Yàlla bind ci sa misaanul xasanaat ci barke yonent bi, barke borom xasida yi. Su ko defee sëñ Moustapha, ñu jox ko kàddu gi, macha Allah, mun nuyoo, ñu doog a ñëw ci laaj ak tontu, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bëgg nañ ci lool ci jotaay bi. Loolu ñoo xam wax xam gi daa bokk ci loo xam ne mënta nekk dañuy bëri bëri. Man leen fi nekk ci feneen la bëgg jëm ba feneen ñu ko jëmee bi, te moo tax buñ dikkee ci wàll boobu bëgg ci wax lañ ci wax du sotti. Bari na ci lool lool lool. Waaye nag wàll bi liñ ci jubloo xam ne da koy bàyyi ci xel lu ngeen ci tudd rek bu soobee la ma xam daal nekk ci wax bu soobee.
Sëriñ bi, ñu ngi bëggoon xam xasida mooy lan, ndax dañuy dégg taalibe yi ne maa ngi doo maa ngi damay jàng xasida. Léegi ñu bëggoon a xam lan mooy xasida yooyu, waaw.
Waaw, loolu moom boo ko waxee xasida wàllu arab jàng nga ko ba xam li mu fii, waaye fii moom li ci ëpp boo ko waxee xel yëpp ci sëñ bi lay dem. Loolu nag bari bari li muy li mbind yi demee moo waral lool, ndax mbindeefum Yàlla mën a wax xayma li moom mun am ci àdduna, ndax lim boo dégg ñu naan moom la.
Danaa ne bu ñu wéetoon ab diir danaa leen won lu toll noonu ba nga xam ne kon ëpp na. Waaw, ak lu mu bari bari rek, ndax boo doon déglu da nga dégg ñu ne am na ay ton, dafa am na nangam dañu ñëwoon.
7 tonnes 500.
Loolee téere yi nga xam ne moo desoon ci kër gi ba nga xam ne bi jël ñu jël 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 ñu sàcc sàcc ko def ni ama tubaab yi ba ñëwee ci téere Alxuraan yi fekk ak téere xam-xam yi nga xam ne gannaaw bi ñu ko séddee kenn ku ci am ba ko séddale loola mooy juróom-ñaar tonnes yi ak genn wàll. Waaye bu lu arafu ci sëñ bi bind amul ca loolu. Waaw, loolu amu ci la tubaab yaa ko natt noonu, waaye téere Alxuraan yi nga xam ne fekk na moo doon loolu ak kala boobu ñu jël nañu jënd sëñ bi ba def ci ak ñoom ko jox nga xam ne fekk ne ku ci ne am na ci lu fa nekk. Waaw, keneen am ci loolu, keneen am ci loolu, nga xam ne bu mel ni ku joxal boppam la ak lam fa bàyyi nga xam ne tey mag ñu bàyyi fa ngir loolu moom ku ne mën a wax dara nag dara lu ci génn Yàlla yonent bi amul. Li ci ci ñoom la ko jëme, ndax la ci dolliku ay ñaan la teg ñaan ñaan Yàlla ci dara ci yonent bi lay defal ba tey mu kon mu duggaat ci biir loolu. Waaw, ndax waaye lii nga wax rek, salawaat yi nga wax ak ñaan bi yëpp fii ne nii sa gàttal lu mënta àgg ci nga yenn ci jàng ci genn xasida boo xam ne bii yooyu lépp am ci. Waaw, te lu ci ne bu fi jeex bu fi xasee ci lii nag da fiir la woon teg wan la nga teg si bët mooy li ñu gën a gaaw. Waaw, te loolu maanaam danañu àgg nañ. Waaw, ndax dégg naa ci biir loolu nag itam wax ndax lii rek mu nga nekk di ko dégg. Waaw, dana bari fan yoo xam ne du fi am, waaye ñu itam di ko nekk ba keroog muy awal ko.
Waaw, léegi comme sëñ bi moom li tubaab yi jël ci loxoom, maanaam li tubaab yi jël ginnaawam mooy téere Alxuraan yi ak yooyu, waaye ci sa kàddu yi nga daanele mooy li mu bind ëpp na li muy wax.
Ëpp na ëpp moo xam ne mën na ndax am dafa am naar boo xam ne bii dafa ñëw ni ko la tàmbalee ci bi benn fi tubaab yi day jëlee ba bañ lay delloo si mu nga xam ne moom la nekkee woon. Daa bëggoon wax ma nga wax ma li fi bind lu mu toll. Sëñ bi ne ko loolu du neex a leeral, ndax li ko am na ci loo xam ne nii sama borom dama ko def la ci ndox, def naa ko ci biir ndox. Am na ci loo xam ne nii dama ko suul ba suul naa ko ci suuf. Am na ci loo xam ne nii dama ko yëkkati mu jëm arasa kursi ba ña nga fa di xar. Waaw, ne ko waaye li nga xam ne ci gàtt li ma la ci man wax mooy li nga xam ne indi naa ko te man ko wane nit teg ci bët, ëpp na safu gileem gu am kattan la ko. Waaw, gileem gu am kattan nag defe naa ab sufu defe naa ne waaw, ndax wa innaka la alaa xuluqin aziim googu rek ay boobu li nga xam ne jël na ko ci xasida wax na ne toll na. Waaw, yam la ko xam xaw yi ñu bàyyi xaw yi la ko wala te waxtu bi ci la ne ndax dama ko xam bare lu ma leen léegi boo duggee ñëw ci kër gi da ngay gis mu tàmbali fii loolu tàmbali foofu mu tàmbali fii du woowu kon mu yàkkam dem tàmbali beneen ba yàlla moom tàmbali di ko àggal ba daanaka li nga xam ne moom la nekk ci néeg yi mujj moom di ko àggal léeg-léeg àgg fii àgg ci di wàññi xët bu ci kat ñu ñaata la li war dem ci kanam ñaata bayit la daal di tàmbali teg fi kii bi tàmbali la saa bu ne dangay di bind araf bi njëkk bind ci xët kër yi nga xam te wenn araf bi ci fan nga gaawal bi mu def ma xam ne loolu kenn mën ko, waaye li ci nekk nag mooy lu mel noonu lu muy am fii ba noppi am ñoo xam ne dañ ko umpale ni mu doon def. Waaw, nga xam ne xamuñ ci dara dara wala boo ko waxee loolu bu ko waxee am ci ñoo xam ne danañ ci am lu ñu sikk mbaa ñu def ne mënta nekk wala waaw te ëpp ndax bu doon loo xam ne lii day ko jubloo wala ni nii la toll. La muy def ba xam ci xëcc ci àddina moom moo koy xam, waaye man
Du la yomb.
Séntu ma keneen ku ko xam amut. Waaw, moom moo ko mën a xam, waaye ndax nit ñi liñ ci yor fi mu ne bari na bari koo xam ne matal la ko daanaka am xam du ko def ba noppi néew na ci néew boo xam ne kii ci li nga xam ne moom waaye boobu naar ba ndax loolu juróom-ñaari at ñu tegal ñaari ak juróom-ñetti weer Ba ko juróom-ñett ak la ñibbi si mu defal ñi nga xam ne 7 weer la mu def la te gannaaw 8 at yi moom la ñu waxante su ma nee ñu illaa qaliilan jooju mu wax boo gisee ci jëfe sa kër moo ko jël. Léegi nag fitna jum ju tubaab yi am booba ak jaaxle moo tax mu delloo si ko du la fa def mëdd. Loolaa waral mu delloo ko gànnaar ko ne ko léegi kon nag léegi am na ñu ko ca nekkal yoo xam ne moo waral Yàlla xamal ko ne ko léegi at mu ci ne ngir njëriñ ko ñu nekkal moom suñ bi la fay jële xam ko ne weer wu ci ne am at lañ ko sëpp. Waaw, moo waral moom 5 at gànnaar mu am ko am jëloon 5 at de ko waaw. Loolu fekk na boobu àgg na ci ñoom gis ahlu Badr moom lu ñu gis ni def na. Loolu nag am na ci yenn yoo xam ne bis bu ñu ko gisee lañ xamatul ni bu yàggee fu mu leen di fu mu jëmal ñu loolu dox. Ndax boobu lu mel ne daanaka nëgëni si la wala fu gën a teel nëgëni. Ni ñuy def bu tàggatee seen yaram àggal dikk dara tëdd. Fi ñu tëdd ndax moom bëriñ koon fenn fu ab loolu la campagne bi ñu def ko ci biir quartier yi loolu rek lañ ko defoon amul. Li nga xam ne ñu xam ni buñ ko defee mbaa ñu wax ko mbaa ñu def mbaa mu tëj ba naqare lépp ci kanamam lañ ko def. Waaw, ngir la ko naqare moom la nekk. Waaye moom fekk na la ko yóbbu xam na ko. Ndax boo seetantee loolu li njëkk njëkk mat a xalaat sax jëm ci yëngu Sëñ Tuubaa mooy xoolal tubaab fi mu ne nii génne bakkanam ak ruuxu na ci nga dikk nga bëgg ko dund. Seetal at yi fan la nga xam ne seen pexe yëpp ñu si léegi nag buñ ko delloo si ngir kàcc moom leen def. Waaw, loolu boo ko seetee xam ne loolu moom buñ ko toppee day xóot loolu sax, leer na leer na leer ba xam ne waaye du seen xam ne du neexal waaye ni mu demee ba taxut loolu am ba mu demee nii waaye nag moom.
Waaw, léegi ci wàllu xasida yi, sëñ bi da doon bind comme ni mu ko waxee léegi, da doon tàmbali bopp xasida fii léegi, tàmbali fële geneen, tàmbali fële geneen, te du jukki xasida yi. Léegi mbind moomu mu doon bind, ndax da doon bind di maas wala dafa doon bind am ku koy maasal, wala da doon bind rek di teg noonu ba mu fi gannaaw bi mu làqoo bëtu jaam ñi ci lañ ko jël maas ko?
Déet, maas moom dara loo xam ne lii noppi na ci kenn di ca def wenn tegaat dara dara moom amul kenn du ko ñëwul sax. Bu te li nga xam ne léegi mel ni firnde moo ci gën a gaaw, da ci xam ne lu gën a leer léegi bu ñu si bu ñu jógee fi bu soobee. Waaw, ndax bu fekkee lu ñu bind la dañ nga xeeb ko, kenn xamul lu ñu ci bëggoon def. Moo tax loolu ci gis nga demee noonu ñu ci boo si àgg ñu kenn da ñu ñëwul loolu moom li diir li mu fi nekk noonu la. Sëñ Massamba bokkoon na ci ak sëñ Mat Lamin Jóob ñi ak Basiru Siise ku ñu wax Basiru Siise joxe si ak ñu nekkoon ci daara kamil bi yëpp jàng ñu ci bare bare dañ ay bind kër la ñu ci ñu bind. Sëñ Massamba rek yëpp lu mu bind moom ndax waaye moom li muy li ko defee de sëñ mbindum sëñ bi bu ko sëñ bi joxee na di ko sotti loola lay sotti bind maas li mu bind, waaye sëñ bi ci boppam lam lu ci nam ko bàyyi la kenn ku ci kenn du ko du ñeme sax. Waaw, ndax am na ku mas a gis aw bëy du woo xam ne am na jël ko jaaxal muy taxaw di ko bamtu ngir defal ne sëñ bi ko xanaa loolu daa mat a defal mu daal ne ko waaw ay yoon la sax waaye ma waxal ci benn wala ñaar bu mu daal ne ko suñ bi daal ko bari teel ci alfiye benn bayit bi nga xam fekk na boobu ci wàllu naxu bi la am lu muy mu daal di Yàlla sëñ bi daal ne ko yar ji nga xam ne sa xam sam xel yar na ci lii lu ñu war a defar la far na mboolem li nga sa kanam nga xam ne maanaam mun defee defal dara la Yàlla lu nangu te ne ko te boo ko defaroon mu far la nga wees. Xam nga dimbali na ko sax ndimbal fa wees ndax fekk na yàgg moom ba defal ko lu bari. Waaw, mu ne moo tax mu ne ko li nañ sa kanam waaye xam naa ko waaye daanaa de yu ci bari dafa mujj ne leneen ñu war naa mën dégg ëpp na waaye li ci Yàlla mën a wax xam dal danañ jàgg ndax du mën wax waaw waaye nan wax ne ko li sa xel yar na ci li ñu war a defal raa far na li ne ci kanam mën ko fa defal Yàlla dara te boo ko defaral mu far la wees dana ko. Moo tax kenn ko ci li mu wax moo ko xam kenn xamut li mu ko yëngu moom jàng ab yàq nag wala lu ab loo xam ne li lor sax mooy tax mu dugg ci biir wayu Wala bu dee doo moom amu ci. Waaw, moom loo ci gis te xamoo ko, xamal ne ki mu sotti moom, waaye boo gisoon lu mu bind mbaa lañ sotti juróom bi nga dee xam ne mu mel. Waaw, waaye moom ba la nga dégg ñu bari na la bind ne diw sangam di ko mas, loolu moom kenn du ko ñëw. Waaw, kenn du ñëw moom kuy mas daal yow sotti.
Maasal sa bopp.
Maasal sa bopp andil ko. Te moom ñu ko bindal boobu. Yooyu la def, moo daa jox yi ñu bind yi nga xam ne, waaw, loolu la.
Maanaam ci wàllu mbind mi, moom moo doon bindal boppam, maasal boppam. Ñi nga nekkoon ci wetam nag, léeg-léeg mu jox la ab nusxa, ne la boo bëggee nga sotti. Yow boo sottilee sa bopp, yaay bindal sa bopp, maasal sa bopp, waaye moom lu sotti la doon def.
Waaw, ndax maas bi moom bëriwul lu ñu ko def. Léeg-léeg nga gis ko bëriwul, ndax ku mën a jàng ku ci ne ko mbind mi jàng mën naa fi ko wax nga jàng. Waaw, xam kon nag nekk fa di maas daanaka moom la tax ñàkk maas daanaka léeg-léeg nga gis ko, waaye lu néew néew la. Waaw, lu néew néew wala moo xam ne arab ba nangu ay anam yu bari mu tax moom da gis mu maasal na ko ñetti anam yu defal faf la, li ñuy wax faf rek lay doon nga xam. Waaye maas moom ñooñu du leen jox ne bu leen neexee ñu dem, danañ ko sant buñ dikkee fa dara nga xam ne ay fegg la ñu wut di ko defar, dakk ko, di defar ko ay xeet yu rafet, set bu li gën ñu set xasida yam tolloo ñu def. Waaye bari na mu jël bari bari yoo xam ne ñoo ko bindal noonu la daa def, bu ko defee moom da leen di laaj ni buñ ko sottee ñu dellu wul ko. Waaye moom lañ ko daa defal. Ñu bindee alxuraan, ñi kaamil, ñu am leen. Waaw.
Léegi xasida yi dafa bari ñu ñuy wax ni léeg-léeg ñu tudd baytu woo xam ne dañ koy askane sëñ bi, te fekk ne sëñ bi deful woowu bayt, wala ñu askane loolu bu soo doon ci xasida, mais ci ay bayt rek lay doon. Loola nees di def ba xàmmee yooya?
Loolu moom day leer leer boo xam ne bi mu ñu umpe kenn, man ci sama bopp dama jaaxal ko. Waaw, loolu moom ci li ma jaaxal, ndax am na ñaari bayt yoo xam ne fii nii ci màggal gi bari na lu ko ci génn. Loolu moom, loolu képp jar na waxtaan wi. Da am na ndax boo gisee ñu bind banderole yi ñuy def nii, da nga gis ñu di ko ci bind. Fa ñuy dajee dafa waxtaan fii, doomi soxna yi nekk fi, da nga gis moom ñu di ko bind. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne kii da ngay defal war na ko xam, mu di ko wax. Muy sababu xëy ba tey googu wax. Waaw. Te loolu ci wasal waaye suñu Musaa Ka yi mu def ci sa sakkur boobu mu doon am ñu dugal joxe sakkur, sëñ bi ko tontoo am naar bu tudd Abdou Latif. Moo ko laajoon yoonu géej gi mu demee, sëñ bi di ko am ñu ko ci tontu. Wala fi nag moom da ko doon wolofal. Gannaaw da koy di ko wolofal. Lu mu xam nag ne moom dana jëriñ nit ñi rek, dana ko ci dugal. La tegtal yi gën a kii sax mooy bu ne aso al ba dem ba gisee fa am na ci yéen yi bay la daan boo xam ne fi mu ba nga defee asma al ba dem parce que gis naa fekk ba fi mokkal mokkal bu alxuraan. Waaw, moo tax ñu leen ba loola boo gisee yam ci def ñaare ci doon bokk ci asma al ba dem wala ñett bu ko matee. Waaye bay taxis li ñu jàng xam foo ko mën a jàng ba xam moo tax moom ay misaal la ñu jox. Sababu xibati Allah arada an anaala minhu jaaha, xam loolu la ñuy wax, wala kon saafaan li xew wala kon xaadiman fii doon. Loolu ci waaye Sëñ Musaa Ka yooyu ca la nekk. Waaye du waxi sëñ bi. Moom sax ba mu ko waxee jubluwut muy waxe, waaye jàppal na ni koo gis da nga xam ne ay waxam waaye du doon waxi sëñ bi. Ah, du lu jublu sax, jublu ci lu ci lënt maa lu ci jaxase, mën ci jaxase di ko jàngale muy def nangam loolu. Waaw, loolu ndax loolu aw wasar la yoo xam ne sëñ bi da cee doon leeral sababu dem gi ci géej gi, maanaam sababu xëy ba waa sababu tey wax ja sori na. Irsaadum ci loxo taal loolu bu mu rëy dara tàmbali di leeral. Mais bëgg xam ne leeral ko kullu ma ta'allaqa bi anna man ta'allaqa law laa taxalluquhum bi la daxalu naara walaw sooyatan wala sooyatan wax xam nga dafa lu taxal dégg foofu la wax ji tàmbali ba àgg ci wa sababu xaybati al-mubaarak an Allah tabaaraka wa taala araada fil asali an akuna saafan li jamii talaamisati. Waaw, xam nga foofu la tàmbali. Loolu nag li bëgg a leeral tax mu di ko woy noonu. Gabara moom day ay wax tax mu del ko ci, waaye sababu xaybati ram réew mi xam nga moo jiitu bay doo. Waaw, loolu taxoon ñu Seex Bamba ne yaa xaw ma sababu xaybati ram réew mi, sababu xaybati an naa dara te ñaar. Waaye noonu nag day moom lu muy leeral la ñu jër jëme ko fa, waaye wax jooju ay wesaral. Waaw, moom nag amal na njëriñ ci la mu ko, waaye nag ni ñu def nii nga xam ni Koo gis mu bu waraate tàmbalee ci nag nii moo wax ne nangam nangam dama wut noonu. Yooyu man la nag da ci am moo xam nga li nga laajee tax ñu am li jaral. Waaw, bari na leneen nga dégg ni am na ci.
Waaw, ndax du kon doon woon jaadu yéen ñi nga xam ne sunu boroom baaxee na leen ba ngeen mën a settantal yooyu xasiida yooyu nga xamante ni bii dugal nañ ca baytu nga xamante ni bii wala baytu ñu askane sëñ bi te fekk waxu ko pour dimbale jaam ñi, waaye du dingat, waaye pour dimbale taalibe yi nga xamante ne bi soxla nañ koo xam, ñu koy marqué wala ñu koy mandargaal, mandarga woo xamante ne bi soo ko gisatee xam ne xasida baytu wi dañ ko askane sëñ bi, wante baytu wi sëñ bi waxewu ko nii, maanaam nose bii du noseb sëñ bi, donte xalaat bi ca moom la jógee, wante nose bii du noseem.
Waaw, loolu moom xam nga du fekkoon ne li dañ ko bind mooy xasida yi ñu ci jaxase day mel da ngay daal di mën, dañ ko daal di mën daal di set, waaye xam nga kee da ko def ci téeram bi mooy ñu bari na gis loolu di ko taral ci àll bi, waaye du loo xam ne mën nañoo tax ba ne gis ñu ko fenn, ndax su fekkoon ne ci seen secteur bi lañ seet la gënoon a gaaw mooy nañ ko seet ci seen secteur bi sëñ bi def ba xam nga duñ ko ci gis. Te bu fekkoon ne ay way li yee ci ay way noonu la ko indi, dam ci indi ci ay way noonu la ko indi, matal sa la googu moom ba mu jël ak foofu fa kii ba mu fa téere bi yem dénkaane googu mu jël fa fokk lu si taw jiin googu, xam nga noonu moom nan ko suñ wax la ko bind noonu rek. Waaw, waaye lii nag dafa indi ngir li leeral loo xam ne gannaaw mi ngi wax ne askan bi loolu ci tukki bi lay wax lu ñu aju.
Ok, léegi beneen laaj bi ci des sëñ bi, ginnaaw ci wàllu mbindu xasida yi ak bayt yooyu ñu ci rax di ko askane sëñ bi te fekk ne du jóge ci sëñ bi, kon mat naa def yitte pour di gisanteeg ñu mel ni yéen ngir ñu leen boo gisee bayt boo xam ne xamuloo aw cosaanam nga mën a laaj ñuy sonn ci xasida yi ñu mën la wax ne bayt wi lii mooy cosaanam wala lii du cosaanam. Léegi nag sama laaj bi ci topp mooy sëñ bi li mu doon bind lu ci bëri xasida la, ndax sëñ bi ci boppam comme ni ñuy def donge ni ñuy def jàng alxuraan ba mokkal ba beqi bind kaamil teg ci benn barab, ndax sëñ bi doon na bind alxuraan wala da doon jukki ci alxuraan di defi xasida pour nit ñi barkeel ko?
Waaw, lu ci ne def na ko, bari na ko li mu bind ci ba mu koy tel. Waaw, waaye mujj na nag xëjul ci li mu def moo waral bind lu métti googu, waaye ci bo bari na kam li mu bind, waaye boo ko daanaka ba muy toll ci mokkal alxuraan lay doon xam ne nag yi ci ëpp waaye nag lu bare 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 la itam bari na léegi nga dox ba gis ko ci ko yor, waaye noonu la dem, waaye mujj na am na ci yoo xam ne sax bind na ak xeeti tafsir yoo xam ne moom dana dem ba sori ci lool. Suñu mat lañu am na boo xam ne moom la ko jël bind wax ko nga xam ne bu bindee xaaju këyit bi moom xaaju mu bàyyi moom nga xam ne sëñ bi bindal li gis bopp. Waaw, loolu moom boo ko xamante nga la yàlla wax boobu la, ndax la mu waxoon alxuraan ku xamut waxtu wu ne ak bis bu ne la muy firi waru ko firi.
Est-ce que
Ndax waxtu wu ne am na ku léegi moom fi ndax waxtu wu ne am na lu bokk na lu mën firi, moo tax mu ne ku ko xamut moom waru ko firi.
Est-ce que Kon nga la sama classe gi.
Waaw. Alxuraan demee noonu nag, waaye nee na ku ko xamut waxtu wu nekk ak bis bu ne waxtu wu ne li muy firi waru ko firi loolu.
Waaw, beneen bi ci des mooy ci xasida yi dañuy wax ne dafa am xasida yu nga xam ni ñaare xeexe ko tax a jóg, te ñun li ñu jaaxal sëñ bi dafa bind afawtu anillah daay turra, maa ngi koy wax ci sa contrôle nag, maa ngi koy taxta israfikum pour ngay xool ndax loolu kàddoom la wala du kàddoom.
Bu baax a baax ci loolu ci muqaddamaat am daan nekk. Waaw, ak ñooñu xasida ñu nekk laa ko xam si waaw ba mu def 12 ba araf bu jël 12 ba mu àgg ba xëy bu mujj gi ci lay wax ci lay xelal. Waaw, xafu tax ne ay turamasi xasida yi ndax loolu moom moo ko waxal boppam. Da koy ci gannaaw bu mu ko teree illa yi tax mu di ko tere la limal loolu, ndax jox na leen lu luñ mën a jàpp, xamal leen yi nga xam ne moom la leen def ci géej gi rek jihaad la woon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom te daa mu wax ci làmmiñ mu xamal yooyu jihaad yooyu ay ngànnaay lañu, te ngànnaay ku nekku de xeex du yóbbu ko dara. Waaw, du yóbbu ko dara loolu moom, waaye bu ko jël fii ne ku leen di jàng naa da ngay xeex ak si kee nang ndax moom waaw fenn laa doon li kafiroon moom yàlla ko xam xam nga fii. Waaw, moo tax waaw li ci ëpp ahdaa ko la lay def nga xam ne yàlla moo ko waxal.
Waaw, léegi beneen bi ci des mooy dañu wax ne dafa taalif benn xasida ci qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Ñu ne xasida googu bax baxaa lañ koy tuddee, ñu ci bëri dañ ciy jël di ci songaate di ci gaañaate, ndax loolu mënees na koo jàpp ne loolu lu taxaw la.
Loolu la moom, loolu ba mu koy def fa mu nekk xaama say seen la ci def boobu nga xam ne bi ñu ko fi jëlee ba man 3 at. Am na ñoo xam ne ko sara ba mu àgg sax nga xam ne baat yi la mu jafe jafe firi lépp boo gisee ba mu bind sax defu ko ci, waaye ba mu ko sotti ba am na boo xam ne la topp ko di ko bind baat yi benn benn nga xam ne moo xam fa sakkartu bi jeexe am doo jàng xas bi nga xam ne baax lu xew da ci am noonu la bëggoon firi la ba xam ne nga xam ne li tax nga xam ne jikko jëm firi moom itam.
Xam jamono mag lu tax lu ko xewal.
Waaye noonu ba xool naa yow, waaw, loolu moom day loolu noo gis li mu ko tënk ci Alxuraan nga di ko jéggi te soxlaa ñaan kese. Waaw, loolu li ci bari bari wax dégg bu ma ci loo xam ne lu toxal ci moom la lu ma mën a nett ma gis ko ci biir maanaam lu nga xam ni daal yaa nga xam ne moom moo nekkoon ci moom la def ci géej gi am na ci yoo xam ne waaye lu mu jaxas joxe nag bu ci loolu nekkoon lu moom moo xam ne ko def. Waaw, waaye yéen ci denc moom ba tey ma ñu dem kooku an xadijat na maa wax naa ban xaqal àll. Waaw, alhamdulilah, alxamis ñaar yooyu ñu suufa.
Waaw, léegi xasida yi, ndax sëñ bi ci boppam mbindu loxoom bu tedd booba, ndax am na ay nusxa yoo xamante ni bi ba fii mu nekk ci penc mi mbindu loxoom yooya nit mënees na cee teg bët ngir barkeeloo ko?
Lu bari lool sax, waaw, lu bari lool sax, lu bari lool sax. Bu mu jàlloo fee man danaa la ko mën a wan bu soobee, danaa la ci mën a wan ndox, danaa la ci mën a wan loolu bari na ndax lim lépp moo ko bindal boppam. Waaye ba doon lu ñuy wutal asaka da nga ko xaajaat ay yoon yoon yoon. Lim ngir lim joxe lim yu bari bari nga xam ne mooy ku ci ne mën cee am nga xam ne mën cee dajale loolu te du jeex. Saa su ne boo doxee bi gisaat loo xam ne loolu te lam fi njëkkoon bàyyi lu ci bari sax de yëpp ba mu dikkee dañu woon nañ ko ba suul. Da ci am yoo xam ne nit ñi defuñu ko rek. Waaye loolu la santaane noonu ndax da ba mu ñëwee daal di taxaw fekk fi ab téere boo xam ne bi dañ ko mool te tuuti kon sunu muxta dina bind ko ci mbind machine yi fekk di diglu ko mu dikkee mu am ci lu ko métti la dafa daal di gas ba ab kamb gu yaatu daal di taxaw ci ni nañ ko taalib yi bu ñëw ku ci ne ku ci ñëw na àndal téere xasida am ko andi ndax boobu moom tàmbalee gut a joxe. Waaw, ba kon xam na ne li mu bàyyi woon rek moo fi ne ku andi mun la tabal sànnil ci biir noonu lañ def. Am na ci bataaxal boo xam ne bi mën naa ma gis ko fi nga xam dañ ci leeral loole. Waaw, xam ni makaati bu njëkk yi moom da ngeen gis loo xam ne da bu ngeen gisee xam ne jërëtu di geesu di ci yim. Loolu nga xam ne booba lay door ñu nekk gànnaar. Xam nga bak si di ko xam ne ni ñaanukaay yu baax yi fi nekkoon moom fu ngeen ko gis fu ci ne lu ci jàpp ni ci yéen ci ngeen di ko digal naa leen ngeen di ko jëf. Loolu la jox daan moom nag xës yi ñu fi bàyyi woon moom fa sa taraw na maa tax sax noonu bi xam ne iltifaati ilayha. Waaw, noonu sax ab xëy garab moo gën yomb. Waaw, noonu la waxoon nga xam ne da tàmbali nag di war a jox ba ñu ngi gis li muy bari bari fii nii ndax benn aw araf bu ci nit mën a ñàkk amut. Loolu maa ngi ko xam. Waaw, benn araf waxuma la aw bayit wala xas waaye aw araf boo xam ne nit mën na ko ñàkk amut, man xam naa ci dara. Waaw, loolu lay xam.
Waaw, beneen laaj bi sëñ bi mooy sëñ bi dañu wax ne mbind mi ci ñetti jamono la dox, ci ñetti jamono la dox, laata moo dem ci géej gi ak bi mu nekkee ci nattu bi ak bi nattu bi jeexee. Ñu ne xasida yi noonu la amee woroo léegi.
Xam nga noonu moom kon ko dafa naan tontu naa la ci lu gën a leer loolu sax. Yu njëkk yi moom dafa xam ne ku ci am na ko gasul lépp loo xam ne bi mu taal dem ci géej gi la ko téléphone ku mu tàbb ci loxoom ba mu ko gisee na ko gasul.
Li nga xam ne ci géej gi la ko defoon, ku ko am na ko denc. Ku bëgg a jàng te bëgg noxee ba nag àllax wax ne dara ci ay coono du ci ànd, boo dee jàng nag jàng ci li nga xam ne la tàmbali ci at moom mu di ko tàmbali muy xam sayid naa bi karame, boo ko wàññoon fii ne ñu daal di xam ñaata at mu ñëw la sayid naa bi karame, boo ko wàññi ko. Waaw, boo ko seetee xam nga bakk sa sim li doon boo ko seetee, waaw, la fa tàmbali ba ci xam sa sim boobu mu mujj diggante boobu yooyu waxee daana def léeg-léeg mu njëkk yi génn ci yam defoon foofu lu mel ni bax baxa yooyu da ko joxe ñu moo tax ñu jëti. Waaw, da ko joxe moo tax ñu jëti. Waaye lu ci ne ci lu mel ni kii boo duyoon kii ba fees la nga jël ci benn kayit joxe ko noonu rek la cay demee bu toogee mooy ko def ko wala ko yi nga xam ne moom joxe ñu.
Waaw, beneen laaj bi mooy sëñ bi dafa wax ni karamati xattu yaddi, loolu nu nees ko mën a déggee?
Karaamati yooyu moom karaamati.
Ndax moo wax loolu?
Allahu akbar, bu baax a baax sax mu ne moo la seen dëkk jële ko xas dëgg fa leer. Karaamati xattu fi xidmatil muayyad wa kan li bil afyadi allahu moo lil karami wa xasida boobu madatu lillahi yadi jël tàmbale yem ci karaamati xattu yi. Waaw, noonu mu def xasida yi mu yëpp boo ko xam boo ko mënta xam sax noonu rek am lu soo malay bi muy def ak ni muy defee noonu ngeen tuddee radu ak si sa nanga xam ngeen ko waxee yéen ñi jàng koo ci gis te du nan la. Waaw, li muy bari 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 du nan la, dara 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 loxo. Waaw, day mel loolu mu ndax loolu ni mu koy bindee ku jàng dara ba mokkale ko noonu sax mënu kaa wane mukk. Waaw, gaaw na gaaw boo xam ne dara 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 moo ko wax. Waaye karaamati kaw nii Abdullahi am na xadima abdihi Abdullahi karaamati xattu yi wax karaamati xattu yi di wa fus fii wa fus fii wa jumlat la ko yor fii am na boo xam ne karaamati xattu yi di wajaada alxattu yi bi ma xawal injaadi moom du benn noonu la bare ba nga xam ne. Waaw, waaye loolu moom moo ko wax, waaye boo ko gis ni bare bi ni mu demee da nga xam ne karaamatu mu si ko dégg ba addina si soog. Waaw, loolu moom yërëm la mu ci jublu moo koy xam, waaye boo bu fekkee loolu li fi boo ko gisee bare gi da nga xam ne moom lottal na ku ne. Waaw, amul kenn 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 ku lu def na ko, ndax ba muy door di kat yi fi fekkoon yëpp def daa woy te yi ñu fi wasar rek mu woy ko noonu mu def axdar yi boobu mu def al jawhar nafis noonu mu def risala boobu def ko xalil bi mu def ko naan moom gën a bu ñibbi sax.
Waaw, woy na xalil.
Woy na xalil yooyu nga xam ne bokk yoon mooy gën a leer fop gën a neex jàng fop. Moo tax li ma leen nit ñi dañ ko am na ñoo xam ne xamuñu lan la lu ma tey man mas nga ko gis nga.
Tey laa mas a dégg na woy na xalil.
Man nag ba ko dellu ji ne nañ ci xam lépp, xam nga loolu métti. Nee naa la lu ci nit mën a ñàkk amut ba noppi kenn wutiwu ko.
Waaw, loolu luy ci maanaam ñemewu maa wax luy càggante gi, ñemewu ma laaj.
Waaye ndax du ma mën a xam lu ma ndax man fii nii bu may dajale di wër ak di ci mën a ñàkk weesu dara te sotti ma ko ak lu mbëggeel rek moo ma ci moom ma ñett ma di ko defee yokk lu tax. Waaw, ba ma ko tàmbalee léegi boobu yàgg na yow nii jàng alxuraan bi ba àggal rek boobu loolu maanaam.
Maanaam yow maanaam teel ngaa wattu alxuraan maanaam.
Ah, moom booy fay daara ji ñu daa jàng ci kër sëñ bi boobu du tax donc doo génn fii ne moo tax ñi ngeen dox ne ay daara yi dong yi daara yi nekk ci wet danga ko daara yi nekk ci wet fee bu ñu fi duggee fi nga xam ne fa lañ jàng lu la fay génne amul, xanaa nga dem ba war a tàmbalee jàng xam-xam suñu bi bu tàmbalee jàngal xam-xam nga la lay génne loolu kii moo tax 2 at ko am bis ñu jàng dëgg-dëgg boobu ko am 2 at ak 3 nga mokkal alxuraan ba bind ko moo tax dëkk bi ko fa defee rek mokkal alxuraan lu mu ko ne tuuti tuuti mokkal alxuraan bind ko bu yàgg. Loolu la fi ne waaye génn gone goo nekk loo xam ne moom la firi ñu bëgg waaw gone.
Gone gone.
Gone boo koy bàyyi rek mu daan dem ci leneen. Waaw, boo ko suñu soxla loolu la def nga xam ne mu jaral ko leneen amul boolewul ci beneen soxla dara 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 lu mu ci boole amul waaw.
Maanaam kon yow su ma déggee bu baax ci kër Sëñ Souhaïbou nga ginnee.
Bala ba ma fi yóbbu déléguma Ma tugg ma dal am naa fa diir mu ma dal ba gannaaw bi mu demee rek nga xam ne loolu.
Waaw, sëñ Souhaïbou moomu du ñu baral di dégg ci moom ay mbir, mais moo naka la lees di mën a def ba am ci moom dara, maanaam ni mu doon dundee xayaat taxasuf wala xayaat tasawuf wala xayaatu almiya wala xayaatu bu mu ci mën a doon rek ci xayaat bi.
Loolu ba ci duggee géej ñi bëgg tàmbali ko xam ne ndax lu ci ëpp ci diir bi nga xam ne bi tàmbali na di mu bind loolu yi mu bind lépp moom amul benn wax loo xam ne dara la ci umb dana am lañ ci fekk woon nga xam ne mooy jiitu ngay juddu loola dem ngeen ba mu la leeral lépp ñëw ba la tàmbale ci li tax li ko dugal ci am njàng njàngale mi li ko ci dugal. Nee na dafa mës a dégg koo xam ne kii ku ñëw ci sëñ bi di ko wax naa ko dama am ay gone yoo xam ne tàll nañ ci war a dal, ma bëggoon nga boole leen ak ku leen jàngal. Sëñ bi daal ne ko njàngale mi da nga ko weesal sa bopp. Kooku loolu ko suñ ci wax loolee nag ba mu ni ba nga xamee ne am na gone yoo xam ne tàll nañ ci war a mat a jàng ak waa seen bat am ñoo xam ne mu xalaat nag ba xam kum leen daara ji mu leen war a yóbbu ba mu ko xalaatee xel ma dellu si jox ji loola war a mën a tàggu dugg ci di leen jàng loolu. Yekk na boobu la ndax boobu bàyyiwul tukki.
Ah, daan na tukki moom.
Daan na tukki. Daan na tukki lu bari bari sax day métti lu jëm ak yoon wu jëm ak ba mu koy bàyyi nga xam ne fas yéene ndax doo ko ci bàyyi nga xam ne ngeen ne booba nee na bu lu mu romb rek xool mujj na la koy xool fus nga xam ne jàpp nañ biir bu accès bu duggaatee ba lu ko fi mën a génne amul. Waaw, noonu la def waaye du daana tukki ngir boobu ay illa yu bari bari na mu waral ko wax te lu ci ne mënu ma loolee ña ko doon seqe moom moo leen ko gën a xam boo doon war leen ko mën a jàngale ñu di ko wax. Benn bi mooy dañ ko ni neen daa dafa am bis ku ñim àndal Ahmadou Jongo moom ca la woon ak ñeneen ñoo xam ne ñoo day def lu ma lu mu def ñu dem ci kër mu nee na bañ jubee kër gi mu ñu ngay seen waa ka ci gannaaw mu nekk di sàkket nee na ñu taxaw ci bunt bi nee na ñu ko ñu àndal di wàcc di ko laajte nee na muy dégg waaja naa leen nee leen ko nekku fi nga xam ne mi ngi koy dégg loola nga xam ne moom diis ci moom desay boo xam ne bi nga xam ne noonu keroog daal def di ko wàññi nii waaw mu daal di wëlbati nga xam ne loolu nga xam ne loolu diis na desay boo xam ne bi ci moom waaw.
Di seet nit ñi la new ñu ne la new fi te moom ci boppam moo la new fi.
Mu ngi koy dégg mu ne ci nee leen ko nii fi nee na moom mi ngi dégg mu ne dégg nee na buñ ba tey yéex ñu dem ba mu yàgg am foo xam ne dañuy dem ñu seet fañ fay dal waa ji nekk ci di ak juróom nekk ci penc ma ñu àndal daal di ubbi bunt bi door seeti waay fekk juróom ñu ko ñëwal waa ji waxut baat agsi ba taxaw ci bunt daal ni leen bala ma leen wax benn baat daw leen di laaj ba xam lii ngeen def yoon wu leen ko sant la bëgg ngeen wax fekk nit ku tëj am néegam dem ne ci itam nga ñëw gannaaw ubbi néeg ba toog ci biir ne ko yoon wi leen mooy laal bala ma leen nuyu da ngeen ma leeral loolu yoon wi leen ko sant. Xam nga loolu mu ne loolu moom moo ko waroon jàngal waajo yi waaw mu daal di génn nee na ko noonu la daal di génn rek ba ci des am fu mu dem waaye am ko naa ko say bësi ngeen xam nga ñu ko am na dugub yoo xam ne foo ko teg.
Waaw, sëy bësi.
Waaw, xam nga nu ko mu ne moom ngeen fu ñu leen sëppee faaw dara ruus ci mu daal ni ma nga xam daal dagg wax ji daal jaar ci sama tur ba wuyu ko mu ne ma seetal boo xam ne fu ñu la sëpp fu ci ne dara ruus ci te loolee ruus du dellusi nga sax ci ñu di la sëpp rek bu yàggee nay def.
Est-ce que.
Yooyu nag ba mu ko dajee moo tax ne mu ne ko bàyyi daa am bis mu ne ma ni may waxee xalima ji moo bind gi moo tax xalima rek mu daal ne ma toog gi ma toog doonu loo xam ne daa neex.
Maanaam xalima ci sa tur dàkkantal yi la.
Moom loolu la muy Boo gisee bi ba yi muy bindal yëpp loolu la ñu def, téere bu moom bu ñu loolu la ñuy def. Li muy bind, li muy bind taw bind lu taw, ndax yi muy taalif ne taalif na téere yu bare bari, woy na itam ay woy, am na ñoo xam ne fii ne xamuñu sax ay woy.
Benn téereem rek moom moo yaatu de. Waaw, dama xamul Xuratul Ayn la.
Waaw, boobu waaw, bu wolofal maa ko bindoon boobu nga ñoom ak la ay wolof la defoon nañ ko. Am na arab yu bari bari ak yoo xam ne am na yoo xam ne ay màggal sax yu mel ni leen la def. Waaye màggal bu jot bu dikkee bu nit ñi seere si ba ña dal këram bala ñoo dem, mu dal di leen mu bind ab dénkaan woo si ñu ëpp mu jàngal leen. Bu delsee mu di ko defaat, bu delsee mu di ko defaat. Waaw, waaye boobu boo gisee ni ñuy rawaate benn bi ay dénkaan yi tasawuf la ciy def, ndax boobu téere yëpp yër na téere yëpp, maa ngi ci am lu foofu dana am lu mu ci jàll. Ndax moom boo gisee téere bi ma ngi def téere bi kenn ci bokk jullit bi la ko moo ko fa dajale ngir Yàlla, ngir bëgg jullit bu ne mën cee jariñ. Te lu mu ci indi lu ne lu wér la te fu wóor la ko jël. Mas sama xool ci seen rajo yi am na ko ci wax. Ñu ngi ku ko mas a dégg mu wax loo xam ne la ko ci ndara fekk moom la, ndax mooy ay bis yi ne dañuy laaj tontu ay bataaxal yi ñu laaj. Daa waate jéeg la boobaag léegi la nekkoon tamit di xool ba faa ko gisoon. Ndax loola ko attan mooy ko doon wax naa lekk fas dagan na fañ day nekk di jànge ca Tunisie. Fàttewuñ ko benn moo taxoon ñett daanañu alxames ju ne daanañu wala ajjuma am maanaam ñaari bis la jox daanañu lekk fas dëgg wala an'aama xalaqahaa lakum fiihaa dif'un wa manaafi'u wa minhaa ta'kuluun wa lakum fiihaa jamaalun hiina turiihuuna wa hiina tasrahuun wa tahmilu asqaalakum ilaa baladin lam takuunuu baalighiihi illaa bishiqqil anfus inna rabbakum la ra'uufun rahiim. Lu ci tegu.
Wal xayla wal bixaala wal xamiira
li tarkabuuhaa wa ziinatan. Li tarkabuuhaa wa ziinatan.
Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun.
Waaw, mu dikk nii nag ne daa bëgg a lekk fas. Fu mu ko def?
Li tarkabuuhaa day
wa ziinatan, yeew ko fee ni maa ko moom. Di ko rek dafa nga feesu. Waaw, loolu kooku daal di wax ni ki muy wax ji damay wax nam leer ba nga xam ne maanaam nit ki man mi ko doon bind ak la coono moom ci daje ak lu ci ni loo nga xam ne loo gisul lu ci daa jeexal ci ne dañ ko doon andi foofu, ma ne ko buñ leen ko bindee na koy lekk kon, waaye bu mu taxaw di mu daal di wax ab bataaxal boo xam ne bii mu daan ne waa ji daan ne ko ndax kii day laaj ba xam ne ko sax masoon nga ko tontu, kii day laaj ba xam ndax daa am bis yoo xam ne dañ cee war a def dara wala ak bis na nga déglu wax ji bu baax. Waaw, mu ni ko mu daal di giñ, giñ la def ci Yàlla moom kii bëgg a tontu daal ni ko wa sakkirhum bi ayyaamillaahi la Yàlla wax, bis Yàlla yi la wax, waaye benn bis boo xam ne bii war nañ cee bañ a def dara wala ñu bis bii ñu ci war a def dara am, waaye seetal wa sakkirhum bi ayyaamillaahi gi mu jël tudd ko nag bis Yàlla yi la wax rek, bis bu ne Yàlla ko moom.
Al ayyaam jam'u ni'am la.
Booy sëñ bi loolu kii man ne seetluwut li tax ñu bind ko ñaare yaay, xam nga ñaare Yàlla li ñu bind te kenn ñu ko ah. Sakkirhum gi muy wax bét bis yooyu wataraqum fiha sarha ak yee demee noonu. Waaw, moom mu ne ayyaamullaahi la wax, Yàlla moom bis yi benn bis bu ci ne buñ ci war a def, buñ ci war a def li amut nag. Bi mu daata àggale waa ji daal di sànni bataaxal bi mu doon daan ne loolu xurratul xuyuun la wax, nga xam ne xabati fii nii xamul téere. Am na téere mooy def mooy sànq nit ñi ni di leen wàcc ak di leen réer. Lii la sësal keroog laa fay la ma doon xool ji ba génn doomu Sëñ Tuubaa ko attan taxaw di mu wax nga di ko wedd. Loolu man mënuma ko. Allazina kasabu Shuayban kaan lam yaxam fiiha allazina kasabu Shuayban kaanu humul xaasiriin. Waaw, mu jeex. Loolu moom boy boobu mu di ko séntu fu mu fi mën a nekk bu déggee li nga xam ne loolu ñëpp a ngi commencé di ko dégg. Waaw, taxaw na Xurratul Xuyuun xamul sax tur bi fara xamul Xurratul Xuyuun te ne day jàngale ak dañuy tontu nit ñi lu ci xamul la tàmbali ba bu gisoon lu ci nekk lu wér te fu wóor la ko jële sëñ bi, ndax dana waxantu la ko nekkal ci waxantu ah. Loolee Sëñ Tuubaa na ma ko daa sàmmonte moom gëmul Sëñ Tuubaa nag nañu fi bàyyil Sëñ Tuubaa te dem seeti la mu gëm, waaye bu mu nekk di weddi waxi doomu Sëñ Tuubaa ah waaye ko fi bàyyi.
Xam naa nañ tudd nañ sant. Am na koo xam ne ci am na ci màggalu suñu bu gis ñu doon ko teg, gis seen naa ko mu ni faax ci nekk ci kanam. Ma ne ko kooku def deful fi dara. Ah, waaye wax dëgg ñëpp, waaye boo xamoon lim nekk ci coono boobu ci téere, nga xam ne moom muy xam boobu, nga xam ne bu dee tukki sax day jukki li nga xam ne moo tolloog fan yam jàpp am ci tukki bi, loo xam ne bu ko dana ko fi jàng, waaye du nangu lu yër bi mu yër du nangu lu ko def. Ci la loolu la jeexal ba jeexal téere yëpp, ay bu jëne ay yoon yoon yoon, moo tax lu ne xam ne ko. Nga ci des yi nekkul ci téere, dana la wax ne la suñ bi ko waxoon diw sàngam, waaw, wala moom moo ko waxoon, moom ci jotaay bu nekk wala leneen noonu yi ne la dem ak mu dikk dem. Kon dana ci sonn di ci fayee million yi, di ko muul nangami junni di ko joxe lu ñu def. Waaw, li dana ko yiw ndax damay day lu ma yàgg metti sax.
Waaw, léegi ñu ngi comme ñu ngi ci màggal gi nga xamante ni ñu ngi ci atum 2009, di màggal gi nga xamante ni sëñ Mouhamed Lamine Bara moo nekk ci bopp mbooloo mi. Yan kàddu ngay mujje?
Waaw, moom ngeen ko bëgg a yemale fii baax na, kon ñu mën a def noonu.
Ñeewante la rek nag moo tax.
Amul ndax lu ci bëri, ndax màggal gi moom sëñ bee ko digle ngir di ci sant Yàlla. Def na ko ab diir boo xam ne bi juróom-ñaari at bu ko amee Jurbel la njëkk, yoon njëkk ba. Booba it la ma waxoon mooy bis bi dañ woon ab gaawu lan mu xamoon ni ku ci kàttanam àgg ci mu mën a togg, mu yokk ci la muy togg ci këram, tibb ndab loo xam ne da koy indi ci kër gi na ko def. Bu ko amut mu yemale ci mu yemale la mu togg ci këram. Ku amut loola na dem ba fekk ñam woo xam ne bii màggal gi tax ñu togg ko mu lekk ci, ñëpp daal yem ci géej gi def. Waaw, gannaaw bi xam le woon na ne képp koo xam ne kii def nga ci dara te lim ko digle tax liggéey bi lim ci li muy réeré, lim ci jëlee lépp ak nu mën a toll, nee na bu yamal xayma doon su kump, doon su kump. Bokk na ci lam ci waxoon itam bisu màggal gi ko màggal foofee nga ko njëkk, bis ba nga ko njëkk màggal ba nga juddoo ba bis boobu nga ko defee, loo fi mas a def ci ay bàkkaar ne suñu borom jégal na te la tàmbale ci bis ba bu muy dellusi ba dellusi la fi bindal bàkkaar. Day mel ni mu kafiraat fi ne bi day mel ni lu ci gën a noppale boobu fi ne nii yombul, ndax dem fekk ñam togg rek nga lekk ci dem, loolu fekk la ci day mel ni waaw. Dégg nga mu waxoon ne ni ay àjjana buñ ko demee nii addina demee bindiwut noonu, jant bi da fekk so fe dégg astafurlah di fenk ak a so ajjana di, waaye nag Yàlla mi bind addina nii nee na mu dara ci kumpa nekkut ci moom. Waaye bis bu àggee ci bis bu del si woon saa bu ñëwee ci àjjana noonu la àjjana dana yokkuwaat yokku doo ko xam ne ci xeeti bànneex la woon foofu waaye nekk ci àjjana da nga ko yëg ba xam ne te yële woon bisu màggalu Tuubaa. Waaw, ni boobaa nag bu fekkoon nga nekk ci àddina te ma caa def dara, foofu nga nekk sa wàll dana la fekk. Waaw, wàll dana la fekk.
Dafa naa mbokk auditeurs yi, ñi ngi doon déglu RFM rajo Futurs Médias. Ki ñu toogaloon mooy sëñ Moustapha Xasaayit, moom la ñu toogaloon mu ñuy waxtaan ci xasida yi ak mbindum sëñ bi ak lenn ci sëñ Souhaïbou mi nga xam ne jàmbaar la woon joo xam ne ñu bari dañ koo umpale. Noonu ñu umpale sëñ Souhaïbou, umpalee ko sëñ Touba, noonu lu ñu umpalee xasidaam yi. Moom nag nee na xasida sëñ bi, li sëñ bi bind ci xasida amul genn araf goo xam ne jaam war na ko ci umpale, boo xam ne am na lu mu yóotu fii ci àdduna mbaam bu ko yóotu fële ëllëg. Bu fekkee da ngaa bëgg a jàng, sëñ bi bind na ba woy na sax, ba woy na Cheikhul Khalil te ñu ci bari teguñu seen bët. Mu ne itam am na ñàkkul ay bayt yu ñu jël di ko rax ci di ko àdd askane sëñ bi, yooyu itam réere ko warta mën a ne, ndax war nañoo def yitte ba xam yi mu wax ñu di ko askan la, ndax boo soppee kilifa da ngay fexe bay topp ay jeexitam. Mu wax ni moom mii li tax moo doon ko topp cofeelam doon ko ci yóbbu, cofeelam googu ko ci yóbbu nag moo ci war a yóbbu bépp taalibe mu yitte woo lu mel noonu. Sëñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla màggal yi di ñëw Yàlla na la fi fekk te fekk la nga wér, am bañ a am benn ngant, benn coono, ba nu toogaat nii Nga bégalaat nu nii ci xam-xam yi, bég nañu lool fa tabaarakallah. Équipe bu RFM bi yëpp ñu ngi lay gën a xaaj jaga sa dernier kàddu nga tëj, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Mor, xam naa tabarakallahu foofu la ñuy yemale waxtaan wi rek. Li ñu ci bëggoon lépp suñu borom defal na ko ci, ndax leeral bi nga xam ni sëriñ bi leeral na ko ci fànn yépp nag tabarakallahu am na solo. Mu mel ni itam léeg-léeg kilifa di wax, waaye doomu aadama yi duñ ko déggee noona, ndax itam na muy bëgg muy génne noona du mën a jote noona, waaye lépp rek nañu xam ni Sëriñ Touba rek la. Yal na Yàlla dolli ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, ñoo ngi ànd ak Abdoulaye Diop.
Ku tegul yonent bi fenn, neen Yàlla du teg fenn. Moom am na wax joo xam ne noonu, xoolal noonu mu kat ak mu yoon Sëriñ Tuubaa nee na ku tegut yonent bi fenn, Yàlla du teg fenn. Waaw.
Waaw, sëriñ bi kàddoom googu moom la tëje muy sallallahu alayhi wa sallam di sunu soppee. Kon nag tabarakallahu ñoo ngi ànd ak sunu bokk yi nga xam ni ñëw nañu ñu teewoon waxtaan wi. Sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal ni ko Oustaz Mor waxe, Yàlla yàggal la, ndax itam nii ngay doxee am na solo lool. Na sëñ Mbay Jaxate waxal ni ku Yàlla jox mbooloo mu doy ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal duñu ko may, war ngay jubal te bañ a moy. Loolu sant nañ lool. Wax nañ la léegi ni la nun bi ñuy ñëw fii ci kër gi boobu mosunoo xam ni da nga dem ba sax safoonu nii ba nu toog jàkkaarloo, waaye nag Sëriñ Tuubaa noonu lay doxee. Kon nag ñoo ngi sant di gërëm di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf. Xam naa ba suba ak jàmm rek ci bisu màggal incha Allah.